Léegi liggéey bii nag dafa doon liggéey bu ñu yéem. Bu ñu nee liggéey bu ñu yéem, imagine toi 2015 ba tey liggéey bi defe naa laay wax na ko 5 ans la def, gisuñu benn autorité bu jug taxaw wala kenn comme te ne jug na ne liggéey bi kat lii wa ko téye. Ñu bañ ñu dimbali ñu bañ a politiquer lii, ndax ñun buñ lay jàpp dañ lay jàpp te Yàlla tax. Du question dañ lay jàpp ni dañ ñu defal lii, dañ ñu defal. Am na comme te ne du ñu tudd turu kenn, am na comme te ne doonagul président te def na mu ngi def si kër gi, doonagul président mu ngi def si kër gi. Khalifa Sall wax nga ko, yaa ko tudd, moo tax ma tuddaat ko mu gën a leer. Yéen ma ne ko def nañ le tout, def nañ liñ mën a def, gis nañ adjoint maire, gis nañ ñi nekk seen ginnaaw conseiller yëpp pour gis ko, ba léegi mën nañu ko gis. Te nit ki nag tamit doo forcer. Ñun maanaam ay xale leen mais ay kilifa leen. Bàyyi laay mooy sañu maam alayhi salaatu wasalaam. Maanaam maire bi moom ñun def nañ le tout pour gisee ak moom, loolu moom duñu ko nëbb. Mais gisee ak moom yëpp intérêt diine ji nag moo tax gisee ñoo moom pour lii wala yu mel nii moo taxoon ñu doon gisee ak moom. Mais bi ñu gisee ak moom amul bi ñu bëggee gisee ak moom amuñu possibilité gisee ak moom. Moo tax nag duñu forcer. Lii la ñu mën a def mooy maanaam génn fii wax àdduna gépp dégg ko. Ku gëm Baay Laay man gisuma si yow nga mën a échec. Ñun bi ñuy songa miir bale dërëm yoruñu ko, barki Baay Laay Yàlla ñu tiim, dërëm yoruñu ko te dañ ko songa gañe ko. Problème bi mooy maanaam lii dañu ko bëgg a politiquer. Xam nga li ma bëgg a wax, maanaam ñoom kilifa yi toog, Macky Sall toog na fii si saalu sa xalifa bi ne leen dinaa inauguré Cambérène, bu ñu fa jugee appel bi di ñëw ñu inauguré fii. Diouf Sarr dafa yor ñaari casquette. Diouf Sarr ministre maire la. Maanaam ñun tey lu yombul woon si ñun dafa war a Diouf Sarr xam nga ban année la nekk ministre? 2014. Ñu ngi si 2000 lan 2019. Ba pare ñun ñi ñun waxuma ñun ñi taxaw rek ñu xool ñun mënuñu. Diouf Sarr li nga laaj nii ne lan mooy seen problème xam moom kilifa mos na ma ko wax ne ma leen lu tax ngeen kilifa waxuma lan ngeen jotee moom dane lu tax ngeen bañ Diouf Sarr. Ma ne ko xol bu bëgg a bàyyi laay alayhi salaatu wasalaam, bëgg a maam Seydi, bëgg a maam Ndion, maam Mbay, Baye Seydi Thiaw, bëgg a Baye Raan, bëgg a Seydina El Hadji Baye Abdoulaye Thiaw, nan lay bañ a mbindeef? Ñi la wóolu woon amoon ci yow confiance jox leen sa carte, maanaam jox leen seen carte, ñooñu ñoo la soxlawaat nga génn waxal leen si lii. Lii du dara. Man de lii bu ko tëwee ma mu jaaxal mu ñëw génn na génn instant bi ñu toll la leen bëgg mu génn wax ci pro bi, maanaam mu génn ne pro bi kat lii woo tax mënu la dem. Mais quant à ñu toog si suuf ay di xëy lii du respect. Ñun fii la ñuy naafila, wax naa la ko sànq, conférence jàng yi ñu jëm nii si kanam, taawu première petite fille sanga bi moom la ñaanam ñu ngi koy yóbbu Cambérène parce que amuñu espace.